Muy seen émission bi di Salon d'honneur, ñi koy amal depuis ba weeru sell bi daal di ñëwee ba léegi. Ngeen gis ni bis bu ne ak invité bu ñu fiy dalal, bis bu nekk ak kilifa boo xamante ne moom mooy toog ci chaise bi. Tey nag ñu am honneur bu baax a baax, waaye tamit mbégte daal di accueillir ki nga xam ne mooy suñu ministre des Sports. Ci kanam lay doon ñu sekk ak moom waxtaan, waaye balaa boobu damay gestu daal di nuyu kii di Mamadou Biteye. Mamadou Biteye, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Khady Sylla, di la ziar, di la tatagal, di nuyu mbokk téléspectateurs yi nga xam ne bés bi Yàlla sàkk dañuy bàyyi seen lépp nag fas yéene jàkkaarloo ak ñun ci seen émission Salon d'honneur. Ni nga ko waxee noonu rek lay amee. Bés bi Yàlla sàkk dinañ leen fi tegal kilifa goo xam ne wax dëgg Yàlla dinañ mën a waxtaan ak moom loo xam ne day jëriñ réew mi, ndax dama leen ko wax ne leen réew mi ñoo ko bokk. Lépp lu fi mënta am rek nañ koy pencoo, waaye buñ ko pàccoo. Loolee nag moom mooy tànku groupe Walfadjri ngir ñuy waxtaanee lu mun a jëriñ réew mi. Kon nag wax nga ko sànq, ki ñu dalal di kilifa gu mag, nekk ki nga xam ne ab jëwriñ la, ministre de la République, nekk koo xam ne itam mi ngi bay waaram ci weti président de la République. Kooku moom mooy Matar Ba, nekk doomu Saloum, noonu laa koy tuddee. Maa ngi moom, yaakaar naa bu ñu nee ngàcce puuca, maa ngi moom ñooy gàddu suñuy bagage aw yoon wi wuti Saloum. Donc itam mbégte la tey ma dalal koo xam ne ab Saloum Saloum la ni man, ñu jàkkaarloo fas yéene nag seq li nga xam ne moom moo di waxtaan wi. Waaye laataa ñu koy nuyu, dama lay laaj tey sommaire bi naka la fas yéene tëddee.
Waaw, ministre des Sports moom, xam nga ni buñ ko invité fii, xam nga ni tey moom mbirum sport dina fi am pàcc bu am solo, waaye tamit du ci yem, ndax dinañ waxtaanee li nga xam ne mooy actualité, dinañ waxtaanee ci budget bi nga xamante ni budget des sports, ministère des Sports nga xam ne bari na ay coow, bari na aussi li nga xam ne mooy ay renouvellement ci infrastructure sportive yi, mbirum làmb ak football, renouvellement des instances de la Fédération sénégalaise de football. Wax tamit ci équipe nationale, notamment kaw suñu entraîneur bi de Aliou Cissé. Wax aussi ci football local ak jafe-jafe yu club Ligue 1 yi am. Wax aussi ci actualité waaye politique, notamment bul fàtte ni moom it mooy maire Fatick. Donc nañuy wax ci gestion nu mu téye li nga xamante ne mooy municipalité Fatick. Wax ak moom aussi ci lépp loo xam ne mooy report élection locale yi, troisième mandat, lépp yu ci àndu daal ak dernier événement yu fi amoon.
Alors kon loolu ci kanam tuuti lay doon, bu ñu defee rek tour de table, présenté leen ñi nga xam ne ñoo di chroniqueurs yi, waaye itam bàyyi gan gi mu nuyoo ak ñi nga xam ne ñoo di bokk téléspectateurs yi. Monsieur le ministre Matar Ba, ñi ngi lay nuyu, di la ziar, di la tatagal ci Salon d'honneur.
Maa ngi leen di fay, di am mbégte répondre ci seen invitation Salon d'honneur. Et li may njëkkee d'abord mooy féliciter leen ci parité bi ma fekk, parce que j'ai trouvé cinq hommes et cinq femmes. Et ça, c'est extrêmement important, ça reflète effectivement li réew mi di doxe, góor ak jigéen ñëpp benn lañu. Donc ñëw nag fekk fi samay xarit, samay mbokku Sénégal, te ni nga introduire rek dal na xel. Waxtaan la buy jëriñ askan wi, parce que ce qui est visé, c'est de donner les informations, échanger ba Sénégalais yi mun a comprendre peut-être li leen réeroon. Tey nag dugg fii dafa am solo ci man, di ñaanal borom kër gi jiitu, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Li tax ma koy def, parce que seen mbokk yi, yéen ñii da ngeen di def social ci réew mi, te am na bés boo xamante ne xam naa ne bu dee une bonne action fexe ngeen ma def ko, mooy gis ngeen néew si doole bu ko jàppale, ngeen waxtaan ak nit ñi ñu jàppale ko. Loolu il faut nit ñi xam ne yemu leen ci informer, mais da ngeen di jàppale ñi ko yeyoo, te loolu lu am solo la ci réew yu néew doole yi, réewu Afrique yi. On ne peut pas ne pas jouer la carte de la solidarité. Donc maa ngi, mais nag Saloum Saloum moom bu ñu àndee Fatick lay yem, bàyyi la nga dem Saloum.
Mais foofu laa la gajee, parce que boo wàccee Fatick ma dem Kaolack. Ah, Kaolack xam nga ne yanj na.
Waaw, yéen a ñu doon lengee bu njëkk. Mais léegi on a pris notre autonomie. Nekkatul région Sine Saloum, Fatick est devenu autonome. Donc damay topp rek yoonu maire bi, comme maire bi moom département Fatick la dëkk.
Waaw, ça c'est vrai.
Ma bàyyi rek topp ko, bàyyi la nga dem boori Saloum.
Boori Saloum. Seen totem bi nu mu tudd?
Mindis.
Kon baax na. Alors merci beaucoup. Bi nga toogee sànq di xool ba gis ay artistes di interpréter le président de la République, lan la la def?
Mais li mu ma def mooy mbégte, parce que réew sketch yi day démonter ñi jàpp ne ci dictature la ñu ne. Defe naa ne am na réew yoo xamante ne ñëpp fa dinañu fooye ku nekk ba muy des njiiti réew.
Dafa fëq loxo.
Te ñoom gis nga leen bi ñu dogee ngeros nañ fi, wax nañ fi ay mbir, waxtaan nañu ak Sénégalais yi. Lii mooy lii lal réew mi. Réew mi war nañu mën a daje ak lépp, mën nañu waxtaane lépp, mais li ko war a lal mooy teraanga, ni ñuy demalante, di dugal duggalan, tooñante. Et puis d'ailleurs moo tax même ci mbir yi Joola ak séeréer ak tukulóor ak séeréer. Tooñante bi ci ne, li ko lal mooy gën a dëgëral diggante yi.
Dëgg la.
Et ça, c'est une belle initiative. Defe naa ne mënut a naqari kenn, dafa war a neex nit ñi parce que ça fait rire, mais day wane ne nit ñi nit lañu, ku ci nekk ci station bi nga nekk, mais du tere nit ñi sekk teranga kaf frais.
Ça c'est vrai, ça c'est vrai. Donc merci beaucoup yéen ñu xeet cuq ak kii di Mama Ndiaye ci li nga xam ne moom ngeen ñu jox waxtu wu ne. Alors du ma def nag, Khady, lu dul présenté nag ñi nga xam ne ñoo di sama naataaw nga xam ne saa bu ma leen gisee damay mel ni ku doppewu. Awa Diop Ndiaye, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Nuyu naa la Mouhamadou Biteye, nuyu Khady Sylla, tatagal suñu gan bi, nuyu ñi ma bokkal plateau bi yëpp.
Merci beaucoup. Alors Cheikh Tidiane Gomis, mon frère, te ñu dëkk ci xuloo maak moom, maa ngi lay ziar.
Waaw, man maa ngi lay fay di kontaan rek ci invité bi ñu am. Dégg nga, mu nekk loo xam ne vraiment, comme ni ko gars yi di waxee rek, dafa yaatu. Wane na ko tey ji yaatoom bi. Kon nag di nuyu suñu téléspectateurs yi ñu seetaan, di naan daal lépp luñ fi wax daal pour defar la rek. Mu ngi noonu.
Jërëjëf Moustapha Diop.
Bi tey maa ngi lay fay bu baax, di nuyu le ministre Matar Ba ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci waxtu wile ci biir réew mi ak ci bitim réew.
Merci beaucoup. Aïcha Diakhaté, maa ngi lay ziar.
Mouhamadou Biteye, maa ngi lay fay. C'est toujours un plaisir di jàkkaarloog yow si plateau Salon d'honneur, di nuyu également Khady Sylla, ñi ma bokkal plateau bi yëpp, mais di beral nuyoo sunu invité, monsieur le ministre Matar Ba, di profiter si Salon d'honneur di la wax merci, ndaxte nee na nit ki bu defee lu baax également da koy fàtte, mais il faudrait que ñu la koy rappeler. Pour la première fois ma gis monsieur le ministre fekk ay journalistes taxaw di xaar seen auto de service pour ñu ñëw, mu fa taxaw gaare ne ñëw leen ma yóbbaale leen. Moom mi moo ko def. Xam naa ne fàtte na ko, mais geste bu mu def la boo xam ne neexoon na ma, man ak sama trois consoeurs, naaj bu tàng ci buntu APS mu déposé, te ku ci nekk ci organe de presse bi nga nekk wute na. Loolu lu rëy la, te dama doon profiter ci occasion pour jàkkaarloo pour wax ko ko vraiment. nekk Modestie boo xam ne nii ça m'a touché vraiment, venant d'un ministre quand même.
Merci beaucoup.
Et kii dawal boppam boppam en plus.
En plus.
Voilà.
Merci beaucoup. Loolu la mag ñi di wax ne gone boo koy lebal, lebal ko lu baax, ndax du ko fàtte bay laa yow bi di ne moom fàtte woon na ko, mais yow yaa ngi ko téye. Yow aussi nit ku baax nga, parce que itam mënoon nga ko bañ a souligner. Loolu itam lu rafet la, dañ koy féliciter rek, yoon woowu mu topp ko. Aïcha, ma ñëw ci Ramtoulaye Sarr, Sareen bi, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar Mouhamadou Biteye, ziar Khady Sylla mi nga toogal ak monsieur le ministre également. Un plaisir toujours de le recevoir ci plateau Walf TV. Ziar également téléspectateurs yi nga xamante ñoom lañ fas yéene àndal ci émission bi.
Merci beaucoup. Mon frère Issa, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar bu baax Mouhamadou Biteye, di nuyu Khady Sylla, di nuyu monsieur le ministre des sports Matar Ba, di nuyu itam ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal plateau bi yëpp.
Merci beaucoup. Kon nag mbokk téléspectateurs yi, mat na sëkk, du ñu def lu dul soobu ci waxtaan wi. Khady Sylla, kan ngay jox kàddu gi mu tàmbali waxtaan bi?
Kan.